Mbir ne bonam.
Waay, lépp jàmm.
Nice.
Lépp cool kay.
Tur bi naka la?
Gentleman.
Gentleman, fu mu dëkk?
Belawbe.
Belawbe.
Waaw.
Ngay def final fii ci Farabougou, final poids lourd.
Bilahi.
Pour la première fois, loo yëg ak looy wax, mbër?
Man. Waaw, di ziar suñu gaay yi rek.
Ndeysaan.
Waaw, sama grand be Pape Souley.
Am na solo.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak yow mi, bilahi, di la ñaanal nga gudd fan.
Amin, amin. En tant que mbëru raw gàddu wala mbëru poids léger, nga ñëw di final poids lourd, loolu mu lay def?
Bilahi, ah, compétir rek, c'est la première fois.
Ah, c'est la première fois.
Bilahi.
Dëgg la, xam nga Sélé bu Ndaw?
Sélé bu Ndaw, non.
Musu Musu leen bëre?
la première fois. Bilahi, déedéet.
Loo koy indil?
Tey saytaane rek.
Saytaane yi.
Bilahi.
Saytaane baaxul de.
Ah, saytaan laa ko indi de.
Ah bon?
Bilahi.
Bo lay ka o fog Belawbe?
O fog Belawbe fop, maxey ziare a den a paax a paax. Simna bees fa es. Bilahi, xeɗa a ñaana ke owey yoqwa a paax a paax a paax. Bilahi, xeɗang den o miñ kam kanam ina a paax a paax a paax.
Inchallah. Aca, kum o lay ka Général TV wala xota?
Général TV, ziar an rek, xeɗa ñaananan ta miñ meen. Bilahi walahi, ga'a maaga ta ñoow no njom ne. Bilahi walahi,
da fan kum o lay ka fans ke fo supporter ke?
Fans ke tout, maxey ziare a den, jegim Bilahi, o fog Belawbe tout, maxey ziare a den.
Belawbe.
Bilahi, ak fo doom baay sol ne as. Bilahi, tout le temps.
Aca, bonne chance.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf.
Merci waay.
Bu Ndaw.
Zé.
Bëgg naa la de.
Tawfekh.
Sélé bu Ndaw encore en finale.
Waaw.
Maa ngi lay bëgg, mbër.
Delloo naa la ko, Zé, bu baax a baax.
Sélé bu Ndaw, final ngay def, final fii ci Farabougou.
Waaw, di sant Yàlla rek.
Xam nga booy bi nga am?
Non, xaw ma ko nag, franchement.
Du la may dara, gis nga ko li mu fi def, est-ce que?
Waaw, gis naa ko muy.
Gis nga champion yi mu tegle di leen daan?
Gis naa ko, gis naa ko.
Ah bon?
Ñaan Yàlla may ma ndam rek. Waaw, lamb la. Di sant sama gaay yëpp, sama waa groupe fans club. Di leen sant bu baax, di sant sama gaay yi ma àndal guddeeg bëccëg, Sall Xaar. Sama tons Assane Diop, bàyyi ma benn yoon, xam nga. Sama gaay yëpp daal, bàyyi ma kenn, waa Xabaan, Kër Njoogu Njaay, Ceyeen. Maa leen sant bu baax.
Mën nañ xam bii mooy sa ñaata final?
Waaw, bi mooy sama 12 final.
12e final.
Waaw, 12, waaw.
Nga jël ñaata?
Ma jël 5.
Waaw.
Perte li des.
Li des quoi, perte 7 yi.
Waaw.
Ah, mais loolu baax na de, mbër.
Waaw, bi mooy 12e bi, waaw.
Aca, looy wax fans yi ak supporters yi?
Waaw, di leen wax ñu gën maa ñaanal rek, gën maa kii, xam nga, encore kii jàppale ko waa, ndax mbër moom dafa metti ko waa, yaa ma gën a xam. Waaw, di sant waa Xabaan bu baax, waa Kër Njoogu, Taseet, bàyyiwuma kenn, ba Thiès, bàyyiwuma kenn, sant sama gaay waa Course ba, bàyyiwuma kenn.
Am na solo.
Waaw, waa Pikine, bilaay, bàyyiwuma kenn.
Looy wax Général TV?
Di la ñaanal rek, yokk yàgg wér ci kaw ci kanam.
Aca, jaajëf.
Bilaay walaay.
Bonne chance, ah.
Ok, merci beaucoup.
Top, c'est parti, sama gars yi. Ndeysaan, final poids lourd fii ci Farabougou. Et le 2 mars 2023, l'histoire retiendra. Sélé bu Ndaw, Gentleman Belawbe. Ndeysaan, Sélé bu Ndaw en rouge, Gentleman en noir. Ndeysaan, final la. Waaw, fii ci Farabougou, 2 mars 2023. Ndeysaan, Gentleman moo daan Gouye Gui, Gentleman moo daan Pascal Diom, Gentleman moo daan Taf Taf bu Njogul. Eh, Gentleman, xale Belawbe bi, bàyyi leen ko xel. Moo finalu Mbelakadiaw, mook Gouye Gui, mook nga xam ne mooy CFA bu Somb wala bu Soob. Ndeysaan, CFA daan ko raw gàddu ya, Mbelakadiaw la woon. Tey ñëw na di finalu poids lourd fii ci Farabougou, nga xam ne mooy Sélé bu Ndaw. Ndeysaan, nee na bi mooy 12e final am, moom mu jël 5 yi, perte 7 yi, moom Sélé bu Ndaw. Bàyyi leen ko xel, champion la, ndaanaan la. Waaw, final ba di bëgg waa Farabougou, Sall Ngari Production, sama sista la, borom le 11 mars a Maka ko woon, mise 1 million de francs CFA. Aca, fans club Khady Tall Kaolack, terrain IFA, mise 1 million de francs CFA. Eh, boy ba jël na ko. Ndeysaan, dafa mun a bëre moom xale bi Sélé bu Ndaw. Xoolal li ngay def, boy bi dafa mun a bëre. Waaw, ndeysaan, fans club Khady Tall, terrain IFA, le 11 la, mise 1 million de francs CFA. Daga Jaxate dëkk Adafay, suba lay démarrer. Ndeysaan, suba lay démarrer, ndeysaan, Daga Jaxate. Waaw, mise bi 750 000 la. Waaw, ñu dellusiwaat ci final bi diggante Sélé bu Ndaw ak ki nga xam ne mooy Gentleman. Ñu tegal leen ci nag ak 100 000 francs. Waaw. Te Sélé bu Ndaw zongale, ndeysaan. Sélé bu Ndaw daan na ko. Sélé bu Ndaw jël na lambu ja. Sélé bu Ndaw daan na ki nga xam ne mooy Gentleman.
General TV, don't give me that, give me goal.
General TV, don't give me